Jërëjëf Babacar, ñoo ngi lay ziar di wax ne Olof Ndiaye dafa am baat bu am solo bu mu wax, mooy lu dagg moroom ma lay fekki. Te Ousmane Sonko, li ko nit ñiy déglu lépp, man dama tolloon ci di ko jàngat. Te nag dama xool ba xool xam ne daal képp kuy jaaru xoolal fa taal ba gën a yànge nga dugal fa sa loxo. Or que ñun sax tracé bi ñu nekk wàcc ñu ko, parce que Ousmane daf ñu ci fekk. Parce que lu jiitu sax ñun 2012 ñoo ngi bañ di xeex pour Sénégal. Depuis bi mu ñëwee nag def révélation bu doy waar boo xam ne dañu gis suñu bopp ci ñoom. Deuxièmement, fépp fu ñu dem di wax, li ñuy xamal mooy sa diggante ak Ousmane Sonko, pourquoi? Parce que yéen a bokk leen lu ngeen di xeex. Keroog sax foog naa ne biñ dajee Daaru Musi dane ma yow moom gaa yi ma fekk ci xeex bi, waaye yow maa la fekk si ci xeex bi. Li ma jubloo wax foofu rek, man leader yombu ma, parce que dafa am nu may fonctionner. Te Ousmane Sonko aussi damay waxtaan ak ay nit ñu bari ne leen dafa wuute ak politiciens yu bari, ndax Ousmane Sonko, politiciens yi bu politique laajee waxtaan ñu waxtaan, bu laajee xeex ñu xeex, bu laajee tëdd ñu tëdd, bu laajee taxaw ñu taxaw. Ousmane Sonko nag dafa mel ni rek ni ma la ko mën a expliquer, yonent bu Yàlla yónni, maanaam ab yonent moom bu ko Yàlla yónnee, bu noppee gis, bu noppee def la ko Yàlla yónni, day dem këram toog, li ko Yàlla yónni lay exécuté, bu paree dem këram toog. Ousmane Sonko aussi noonu laa gis mu koy doxale, parce que loolu rek firnde la ci Coupe d'Afrique bi weesu, bi Sénégal jëlee coupe bi, opposition bi yëpp dem, te xam nañ ne Macky Sall dictature la. Macky Sall du nit koo xam ne da ngay raay di dóor di raay. Macky Sall moom da ngay xeex ak moom toog ci say tànk, parce que heure bu lay woo ci boppam da lay woo pour toroxal la wala mu woo la pour jaxase la ak sénégalais yi, waaye woowu la pour réew mi wala woowu la pour waxtaan ak yow pour ngeen ànd liggéey réew mi. Moo tax gis nga ñëpp dem nañ ba mu des moom. Loolu nag dafa am jàngat bu rëy rëy bu ma ciy jàngat. Looloo tax ma xam ne kii kat mooy ki ñu war a jàppale pour mu jële fi Macky Sall.
Da nga tudd léegi yonent, loolu da mel ne daa xaw a ëpp sëñ bi, ndax yonent moom missionnaire la, yonent da nga koy envoyé juste pour benn objectif, te lii affaire politique la, affaire politique la.
Maanaam dama lay leeral, waxuma Ousmane Sonko ab yonent la, dama ne exemple ab yonent li ko Yàlla yónni bu ñëwee loolu lay def pare ci. Ousmane Sonko ni muy politique maanaam dafa xaw a nuroo ak loolu, xeex rek lay def pour Macky Sall jóge fi, xeex rek lay def pour njariñu réew mi, mais boolewu ci ay dil wala waxante guddi. Exemple laa la jubloo wax, dinaa la wax leneen sax lu gën a garaaw loolu. Ousmane Sonko mën naa tarbiya nit. Waaw, seexu tarbiya la.
Moo tax ñu naan xanaa Ousmane Sonko mu sell meeg.
Mu sell mi, dama la ciy indi beneen révélation Babacar. Gis nga Ousmane Sonko mooy ki ñu gën di rëbbu Sénégal, te ndaw bu jub të taxool ak Ousmane Sonko léegi nga set wecc.
Tarbiya bi, tarbiya bi.
Jërëjëf. Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moom la ñuy gën di rëbb ci réew mi, te ku ànd ak moom buñ ko rëbbee jàppuñu ko, buñ dëppee dajeeg yow ci yoon yi mën nañ laa jàpp. Li mu jubloo wax foofu, ànd ak Ousmane Sonko dalay sa day sabab nga mën a moytu, te képp ko mën a moytu rek sa àdduna mën naa leer, sa àllaaxira mën naa leer, parce que nit ñi ci moytu rek lan wutee. Tere suñ borom yi, képp ku ànd ak Ousmane Sonko niñ koy rëbbee lañ lay rëbbee, te loo ko gën a jege di gën a moytu, parce que boo ànd ak président de la République toj penc woo mën a def ci àdduna dañ lay làq. Looloo tax da ngay gën a ñeme ci li ngay def, te képp kuy defi toj penc boo jàkkaarloog sa borom mën naa métti.
Mais moom ndeyu mbi léegi am na lu ñu koy jiiñ lu safaanoo ak li ngay wax.
Waaw, xam nga tey loolu dañ ciy sant Yàlla, parce que li ñu koy jiiñ lu jamono di gën a dem rek muy gën a leer ci côté. Xam nga tey feebar bu dee rey nit, lu mu gën a dem rek day metti ndànk di yokk di yokk di yokk. Mais tey mbirum Ousmane Sonko noonu la demee, lu muy gën a avancé rek di gën a leer nit ñi. Te it moom rek lañ fi mas a accusé dara, Sénégal gépp jóg taxaw ne du ci dal du moom. Loolu lu ko may jikkoy rafet. Am na ñoo xam ne tey ku leen jiiñoon viol dañ naan waaw wala ñoo ko def, parce que seeni jikko ak seeni doxalin. Te heureusement, te gëm naa ne ñoom bu ñu leen doon jiiñ góor ak góor lañ leen di jiiñ. Ah, jigéen buñ koy jigéen kay buñ ko jigéen, góor dafa war a bëgg jigéen. Waxuma cautionné wu ma loolu, mais seenu tappale. Te gëm naa ne jub sax moo tax ñu xool, parce que gëm naa ne li koo xam ne def na impôt lu mat 10 at mënuñ la génneel virgule. Te ku ne xam na ne pexem saytaane ak pexe mi ñuy lalal nit lu ci ëpp Ndëgg sërëx, parce que mbirum jigéen lu ko luusal dafa yomb. Xam nga, bu dee xaalis tey, da ngay indi preuve ne lii kii ko jox, wala lii moo ko jël ci compte bi, wala lii moo ko jël fee, wala lii dañ ko ger. Xam nga, loolu lu leer la. Mais complot jigéen, yow la ak du yow rek, dafa mën a taxal ab der. Mais heureusement nag Ousmane Sonko mu sell mi, jikkoom ak taxawaayam, te ba mu nee déet ba léegi déet la. Kenn mënul génne dara dara loo xam ne ci àdduna mën nga ko taqal. Moo tax ñu jëli lu mel ni jigéen nga xam ne moom laak du moom jooju rek ci nit ñi concentré wu ci ñu sëgg ci alal réew mi di ko sàcc.
Loolu li mu jur dafa bare, 14 nit gaañ nañ si. En même temps aussi dëkk bi ba léegi dañu wax ni dañuy toog si bombe, parce que à tout moment mën a yënguwaat. Léegi lan nga jàpp ni fan la war mbir mu war a mujj? Dañuy àtte ñu xool ku tooñ wala ku tooñul, wala dañuy bàyyi mbir mu sedd?
Waaw, mbir bi mënul sedd, parce que ku mel ni Mamour Diallo, ñaari 14 yi moom faaw mu leeral ko, 94 milliards yi ak 14 morts yi.
Loolu am na ko ci.
Waaw, Sonko yorul police, te Macky Sall moo yor nervi yoo xam ne bëccëgu ndara kàmb ñu yor ay fetal di tirer ci kaw askan bi. Ousmane Sonko amul lenn lu ko mën a nit mën a jéeñ ci affaire wu complot bi, defu ci dara. Moom lañ complot, moom lañ indi ay policiers ñuy tirer ci kaw nit ñi. Macky Sall moo indi ay nervi aussi ñuy tirer ci kaw nit ñi. Ousmane Sonko lan nga ko mën a accuser? Mais am na droit défendre boppam. Gis na ne Karim Wade nii lañ ko def, so def ko liñ koy def, tëj ko kaso ba mu neex leen ñu génn ko dëkk bi. Khalifa Sall noonu. Expérience bi mu am ci loolu nag moo ko sauvé tey ba mu rëcc ci lii. Te aussi ñun sénégalais yi.
Non, ñu ngi ba léegi si instruction bi de, yaagul de.
Waaw, mais ñoom ñi ko séq ñëpp tey buñ gëmmoon ñu ne leen affaire bi jeex na, ñoom ñëpp ay ndakasi. Luñ mën a am ci àdduna, affaire bi xëy jeex moo leen ko gënal, mais mënta nekk. Ñaari mbir yooyu moom faw ala kulli xaalin day leer. Waaw.
Voilà, bu ñëwee ne am nañu ay preuves yu ko mën dugal ak yu ni mel, ëllëg tamit lépp mën na am.
Xam nga, damay wax ne Sénégal mbooloo bu ñu àndee di dox, Babacar, suñ dëppee ñi mujjoon ginnaaw ñoo jiitu. Li ma la jubloo wax foofu, bu njëkk politiciens yi dañuy nax sénégalais yi, di leen wëlbati, di leen def lu leen neex. Mais léegi sénégalais yi dañoo gën a yeewu politiciens yi. Sénégalais bu nekk may saraanga, sénégalais bu nekk da ngay def investigation, sénégalais bu nekk sa avocat bopp nga. Bu njëkk nag mën ngaa jàpp benn sénégalais def ko lu la neex, indi mbir yoo xam ne ay artificiel la, da nga koy créer. Xam nga, sunu borom dafa xàll addunaam bi, teg ko ci ay base, wax ni mu ko bëgg a doxale. Léegi ñoom ñu ñëw jël nguur, nguur xajut ci seen bopp. Léegi ñu bëgg a jël dogalu suñ borom bi teg ko ne di créer seen doxalinu bopp ak di sabab fi ñu war a jaaral doomu aadama yi. Loolu nag moo wëlbati ko dal seen kaw.
Gëmoo loi yi ak règlement yi? Dëkk bi ay loi moo koy doxal, sëñ bi.
Non, ay régal moo koy doxal ak ay loi, mais système bi moo baaxul. Xam nga tey Babacar, ñun paanuñ président, liñ paan mooy système. Président bu fi manti nekk te defaruñ système bi, teg ko fi ñu ko war a teg, Assemblée nationale doxal li mu war a doxal. Dégg nga benn député ne man député Macky Sall la, may sara yi biir na le ne li waa APR def yëpp kenn woowu leen. Ñi ngi sàcc, ñi ngi landal alal réew mi, ñi ngi am ay problème yi ñëpp yi am. Mais ba fi Macky Sall toogee ba léegi 12 ans yëpp, xanaa ku nekk APR deful dara? Yow laa koy laaj, gisoo fi kenn ku bokk APR ku ñu woo?
Pourtant Bougazelli tëj nañ ko fii ak faux billet.
Non, Bougazelli moom maanaam.
Député également yeneen ñu doon trafiqué passeport, jàpp na leen ba léegi ñu ngi si prison bi.
Waaw, dama ne non, waxewu ma foofu. Xam nga loo xam ne dane dajj ci mbedd mi ba ñëpp gis ko, faaw ñu jël la daj ci kaso bi. Waaye li ci biir li nga xam ne OFNAC moo ko war a luqatil boppam. Xam nga ne Karim tey liñ koy toppee, suñ ko bàyyi woon benn sénégalais du ko xam, bu fekkee ne sax moo def, ak keneen ak keneen ak keneen. Mais ni OFNAC di def, di leen luqati, di luqati opposition bi, di leen traqué, di leen génn, di leen weer, mais bu ko defoon ci ay ministre am ak waa APR, kon yooxu dina jóg foo ko fogewul. Parce que ay Farba Ngom yi démb ak barki démb, lu yàggul 2000 2000 2000 2011, ay Mercedes 190 lañ yor. Tey Farba Ngom boo demee tey ci boo demee këram, la fa gaare ci oto rek mën na 1 milliard. Man maa fa dem ba gis ko, parking laa yor, damay yëngu ci domaine bi. Maa dem ba gis Farba Ngom gaare ci ay oto lu mat 1 milliard. Farba Ngom rek ñetti hôpital la yuy dox, yaa may dégg. Mame Mbaye Niang ñaari hôpital la yuy dox, Mame Boye Diao juróomi hôpital la yuy dox. Li tax réew mi doxul lu demee noonu kese la, sàcc gu metti te kenn Maanaam ku bokk ci ñoom lu la neex def, ku bokkul ci ñoom boo deful sax ñu créé la loo def.
Khalifa Sall produit système bi la, parce que mën naa wax ni mi ngi bokkoon ci jamonoy Abdou Diouf ba Senghor, te loolu président Sonko da ko doon dénoncé. Khalifa Sall moom lañ fi jàppoon, wax ni kat dafa def surfacturation. Khalifa Sall ñëwaat na si Yewwi ànd ak président Sonko. Est-ce que moom it warul xool ñi muy àndal wala? Parce que si le lépp c'est le système.
Non, xam nga Sonko day fóot nit. Mooy li ma la wax fii léegi. Yow biir na la ne Sonko am na yeneen ay politiciens yu ko dar yoo xam ne neneen lañ daan doxe, mais bi ñëwee ba ci bañeeru Sonko dañu sensé. Léeg-léeg sax nga dégg benn politicien wax ñu ne la yow looy jéem a Sonko Sonkolu, maanaam heure bu la baax tëwee del ànd ak ñu baax. Te man gis nga élection locale yi ak élection législative yi ak yooyu yëpp ñoruma. Waaw, parce que damaa xam lu Sénégal paan mooy système. Gaa ñëpp keroog maa ngi expliqué fee ne leen kuddu luus ak kuddu cumuwaar, mais Sonko li ma gën a neex ci ay mbiram ak confiance bi ma gën a am ci ay mbiram ak lu tax mu jaral ma sama alal.
Pour ñu ko xamul, kuddu luus bi, kuddu noir bi.
Waa jërëjëf. Luus mooy kuddu bi nga xam ne dafay am, du am bën-bën, mën naa tibb ñeex, tibb ndawal. Cumuwaar nag day am bën-bën, moom ndawal rek lay indi mais du indi ñeex. Li ma jubloo expliqué foofu mooy Sonko système bi nga xam ne bu ñëwee mu sensé te wax nit ñi lépp ni muy def ba loolu sensé te ñu gëm ko. Xam nga Olof Njaay dane li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee te jig na la. Sonko gudd fan dong lañ koy ñaanal, mais amut lu mu war a sensé ci lim ne, parce que lépp lu set la li ci ëpp bokk, parce que nag nit du mat, waaye lu ëpp ci doxinu Ousmane Sonko doxin wu rafet la. Xam nga Ousmane Sonko ay massifié woo ay dugg ci mairie mbootaay ak loolu politiciens yi ñoo ci toll, mais Ousmane Sonko dépassé na foofu. Xam nga Ousmane Sonko, sénégalais yi xam nañ procès bi te seen carte yi Ousmane Sonko ko moom. Loo gis ci geneen wet gi rek ak càcc la wala ak mbuxum wala ak ñàkk xam. Gis nga Touba léeg-léeg nga gis ñu bari naan waaw am naa fi quelques voix, am naa nangam. Touba benn côté la, buñ fuñ jeng fa lañ jëm, te jamono ji Ousmane Sonko lañ jox bopp. Mais di nga gis kun votel ay carte yu bari nga foog ne dañ la votel, mais maire yi ñoo juum. Ay ñu ci baree baree bari njuumte lañ yor ci seen loxo foog ne ay carte la. Leneen li, comme dem nañ ba gëm ne Ousmane Sonko soxlaatul ay propagande ak yenn yi, li mu soxla mooy ay gaynde yoo xam ne daf réew mi daf leen di jaral, seen ëllëgu njaboot daf leen di jaral, seen ëllëgu réew daf leen di jaral. Parce que xeex ànd ak Ousmane Sonko ñaari nit a ko mën: ki yor dara ci poosam am aw fit, wala ki yorul dara mais yàlla bindee ko muy gor su mën a muñ. Parce que nag muñ damaa bëgg nga xam ne du njàmbaaru doomu aadama, waaye suñu borom moo koy bindee nit, wala gor soo xam ne dafa toog ci dara. Ñi ngi ñaanal nag ñi ànd ak moom ñëpp doon gor yu toog ci dara, waaye bu yàlla dugalul loolu, képp koo gis muy ànd ak moom, man gëm naa ne li muy woote lu wóor la. Parce que koo xam ne tey ànd ak moom ñaar rek nga ci mën a amee: dem kaso wala nga dee.
Xanaa day fekk ngay wàcc yoon wala?
Non, doo wàcc yoon, mais ñi nga jàmmaar lool. Bërki démb gis nga fi sa mbokk journaliste boo xam ne dañu dem dévisser ay pneu otom, te kenn ku nekk ci ñun chaque jour ñu këppatal la ci loo xam ne da nga koy noppi waale rek. Menace bu nekk ak lu nekk ñun dañ koy gis, waaye man damaa gëm ne ñu menacé la nga wax ko ab ragal la koy def. Parce que man loo yor di ma menace rek, foo ma fekk maa ngi ak loola toog moom bala maa jël ma jël la. Man moo tax yu bari sax dañ ma ciy génne. Mais nag dafa am sax loo jël muy docteur Ablaye Niane moom mu bëgg ñu dikkaat ci. Di nuyu ñi ñu seqaloon liggéeyu ànd servir Touba bi yëpp, parce que bi ñu dajee di ay ndaw xool xam ne kat dëgg-dëgg ñii ñuy fal ñuy dem assemblée di fa xeex wala ñu fay saagante ay ndey wala nangam, dëgg-dëgg jaadootul, wala ñu bàyyi askan bi rek ñu leen di nax jaadootul. Ñu jóg, xam nga nit boo jógee ne li ñëpp laaj laajuma ko, waaye bëgg naa koo jox ku ko yeyoo, kon kooku booy wax war nañ laa déglu ndax sa intérêt taxut. Politique ku ci bëgg intérêt wala nga bëgg soxla ci alalu réew mi, demal nga ànd ak Macky Sall. Ousmane Sonko képp ku ànd ak moom gëm naa ne réew mi la ñor, parce que intérêt amul foofu. Wax naa la ko, waxatu ko, waxati la ko.
Est-ce que nekku leen di préparer aussi suba? Xam nga gars yi tamit bu ñu xamee ni yaa ngi si yoon bu baax, dañuy ñëw ànd ak yow pour ëllëg nga seet leen. Loolu lépp ñu ngi koy commentaire.
Waaw, loolu gis-gis la, parce que yaa wax nga léegi ba tudd sëñ Assane Mbacké, parce que démb dama toog ak dama romb fii benn xale dab ma ne ma waaw sëñ Assane ñëw na di parrainer Ousmane Sonko waaye dafa transhumé nangam. Ma ne ko déedéet, transhumance ni ko tubaab bi woote, ma expliqué ko rek yow nga mu teel a leer sa bopp. Mi ngi mel ni nga jël oto bu nekk essence nga def ko diesel, nga def ko gasoil.
Loolu mooy transhumance. Mais sëñ Assane Mbacké, li mu doon wax démb di ko wax tey, di ko xeex démb di ko xeex tey, ci la nekk. Man mii ci laa nekk. Te am na geneen kuréel goo xam ne nag ay ndaw yu dynamique, yu am xam-xam, yu am fit, yu am jom, jóge ci parti yu fasantikoo ñoo ci nekk. Nekkoon ànd servir Touba. Bu la neexee ma rappel seeni tur. Ku mel ni Moussa Mbaye, département bi xam nañ ko, muy ku am fit, ku am engagement. Ku mel ni Pape Magat, ku mel ni Mame Dame Lo sax ma nga fa woon, ak ku mel ni Signor mu Moustapha Cissé Lo. Ñoom ñëpp dañuy ñëw, ñi ngi ci ay réglages yu mujj, parce que gis-gis bi ñu am dafa am loo xam ne ay caaxaan la, parce que Sénégal ñaari parti fi am, comme li am Europe, gauche ak droite. Benn nga ànd ak Macky Sall pour sa intérêt bopp, wala nga ànd ak Sonko ngir intérêt Sénégal. Yeneen yi nga fiy gis yépp, parce que Macky moo leen fa envoyé rek, parce que Macky ni muy politique dafa xaw a yor politique bu xaw a saay-saay. Ndax Abdoulaye Wade bu la convaincre da lay xëcc ci parti bi ngeen ànd liggéey, mais Macky da lay convaincre ba pare sa lëx la ca biir opposition ba naan la dee ma wax fu ñu nar a jëm ma contrecarré leen. Loolu na ko ñëpp xam. Lii daal la fi ne, Ousmane Sonko ak Macky Sall. Leneen loo fi gis, man gëm naa ne tànku bant la. Ñun wax naa la, man d'abord sama métier, bokkuma ci politiciens yi nga xam ne dañuy yaakaar falu pour am dara. Man lépp lu ma war a am ci politique ba ci salaire ministre, maa ngi koy fay ay nit, waxuma la di ko amal sama bopp. Babacar, man liggéeykat laa, li ma lay wax xam nga ko bu baax. Sénégal ñi ma xam ñëpp xam nañ ko. Man tey bu ma ñëwoon fekk tey jiitu nit sax sama rang ci politique, mais nit nekk sama ginnaaw te amul métier, ma jox ko poste boobu ma koy suturloo. Te Pastef la fa nekk, ña fa nekk dañoo liggéey liggéey bu rafet ba ñun ñu am yéene ñëw. Ndeem Ousmane Sonko sax jàmbaar la, mais Cheikh Thioro ak ñi mu àndal di liggéey dañoo liggéey ci parti bi lu set wecc ba Pastef egsi fii. Kon ñëw ñu ñëw di buuxante ay kii ba yàq parti bi jàmbur, loolu gàcce la ci ñun. Te man damaa gëm ne li Ousmane Sonko woote, ku ko wax xam ne sa bopp wala ay privilège taxul. Privilège moom kenn du bàyyi Macky Sall mii nga xam ne ku ñëw mu jox la ab yàq. Kenn du bàyyi Macky Sall mii di dem ci Ousmane Sonko te privilège tax laa jóg. Nii man nii sëñ Assane Mbacké nii, leader yi ñëw benn yéene lañ am, mu yóbbu président Ousmane Sonko palais. Mais xëccoo ay position yii yëpp taxuñoo jóg. Ñun daal li ñu bëgg mooy li nga xam ne nit ñi bëgg nañ ko, taamu nañ ko, volonté doomu aadama yi ak volonté département de Mbacké bii, ñu toog ci suñuy tànk, gardeel ko loolu, gardeel ko Sénégal. Ñun Sénégal la ñuy liggéeyal ci Ousmane Sonko, mais du jëmmi Ousmane Sonko. Yaa ngi may dégg? Dañ ko bëgg a jële fi mu nekk yóbbu ko high level. Ñun ci kaw lañ soxla mu nekk fa, mais du ñun ñooy ñëw pour ay poste député. Man ay poste député, ay dugg ci liste ak ay nekk conseil départemental, yooyu bàyyiwuma ko xel. Man li may ñoŋal di defar sama àdduna ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, sama liggéey la. Lépp lu ma dab ci politique du lu ma naan nan ma ko jox, lu may fekk ma toog la ñu jox ma ko, te heure bugguma ko nit gën a yeyoo ma bàyyee ko ko. Te Pastef ñëwuñu di xëccoo ay position, ñun dañu ñëw rancé wu doon militant, toog ci suñuy tànk. Bépp expérience wala xam-xam wala lu alal di def wala lu fit di def wala lu jom di def, ñu def ko pour Pastef egg fa mu jëm, mooy fan jël Ousmane Sonko yóbbu ko palais.
Mais des na sànq lim nga fi ay jeunes, mais ay porteurs de voix ngeen manqué aussi si dëkk bi, ay kilifa yoo xam ne dañu engagé wu jóg taxaw tem pour jàppale si liggéey bi, ay Mbàkke Mbàkke, ay cheikh yu mag seeg ñoom. Yow sax xëy na commencé nga, mais est-ce que pare nga pour mën a maanaam sensibiliser yeneen kilifa yeeg yooyu?
Kilifa yëpp Ousmane Sonko la ñu àndal. Waaw. Da live and direct maa la koy wax fii. Bëri na ay Mbàkke Mbàkke yoo xam ne tey ay sëti sëñ Touba la ñuy jege jege jege. Xanaa ñoom ba Salis mu sëñ Moussa Bassirou mi ak doomu sëñ Bas mu sëñ Fallou ji, sëñ Mamor mu kii, ñoom ñëpp Pastef lañ bokk. Mu sëñ Fallou, sëñ Cheikh Thioro, sëñ Assane Mbacke, sëñ bii bala ma ko bàyyi day ñëw. Képp koo gis vergogne nekk ci deretam di dox te mu nekk ci dëkk bii, parce que tey Idriss Seck ñu bari dañu àndoon ak moom pour doxalin bi mu doxale woon, nax boppam, naxaale Macky Sall. Parce que bi làng gi daaree murid yëpp ak problème yi mu nekkoon, ñu xeexal ko fi aussi, murid yëpp jox ko baat, mu foog ne loolu dëgg la, mu dem jaay ko Macky Sall. Ba Macky Sall dajjee porte bi, pot bi mu ko indil, bi mu yëlëbee fekku ca dara. Ñooñu nag doon ko jàppale ba tax mu gëm ne moo doon leader de opposition, ñi ngi toog. Te ñooñu ñëpp koo dajal ci dëkk bi mi ngi na naan ah am naa yéene dem Pastef, mais nan la ñuy def? Comme man nag nekkuma woon Pastef, Loolu daaw ma ci mën a tontu, mais heure bu ma masaa Cheikh Thioro daanañ déggante ci loolu yaatoo yaatu. Mais ba ma demee ba xam ne loolu yoonu weex la, damay jël mouvement Réccu dugal ko biir Pastef ak ñi ma àndal. Képp ku ñu gis nga xam ne mën nga apporter dara président Ousmane Sonko, ñu jëli la. Parce que li ci des rek mooy ñu ko sécurité li mu yor, mais nit ñi moom Ousmane Sonko moo ne ci seen xol. Parce que élection yi jàll, bi mu jàllee, gis nañ ne am na ay feuilles yu bari yoo xam ne demul tribunal, ay PV yu bari yoo xam ne gars yi dañ koo fekk ay nit ñi nga xam ne ñoo doon seesi, ñu jënd ko ci ñoom. Te loolu lépp nag, li tax Benno Bokk Yaakaar di pëtt pëtt yaakaar ne am na tuut, loolu daf cee bokk. Muy parti boo xam ne aussi mënuma wax ba pare te laaluma ci. Benno Bokk Yaakaar, chaque jour nga dégg leen ñuy tëbaka dal en gi Macky Sall am digganteem ak Touba, parce que yaa ngi gis reconnaissance, yaa ngi gis defu fi dara, mënu koo gagné. Mais APR dafa am ñett yu nekk ci ñoom: soxor nañ, xiif nañ, ragal nañ. Xam nga tey li Olof Njaay naan ku la ku ñëwut sa jabar du la may sa doom moo ci am. Ñi nit ñi war a xemmeem pour dem APR ñoo lofoñ, ñoo xiif xiif goo xam ne waxuma la sax ñàkk a mën a nekk ci dëkk bi di liggéeyal Macky Sall, parce que Touba moom doo fi dem ci kër kenn naan ko Macky Sall, da lay dóor ba paan sa kaw. Ñoom kay ci télé yeeg site internet yi la ñuy nekk, mais doo dugg kër kenn ku way naan ko président Macky Sall, ndax bala ngaa àggale mu wax la lu bon. Ñett yi nag dëgg-dëgg kum nekk ci yow mënoo wuti am, xanaa feneen la ñuy wuti. Mais walla ilancim vote yi ngay dégg fii yépp ñu naan Benno Bokk Yaakaar a ko am, ci sàcc la tege, ci wuruj la tege. Mais askanu Touba moom, fi Macky Sall teg département bi deuxième capitale économie ak ci wàllu démographie, ministre de la jeunesse tey 2 at a ngi nii yoo xam ne tegu fi tànkam ci foo xam ne mooy deuxième capitale, moo ëpp jeune à part Dakar, mosu fee teg tànkam. Financement yi ñu were ngi nit ñi dox leen ci naaj wi, binduloo leen, jël seen carte d'identité yi pour parrainer ko Benno Bokk Yaakaar, boobu ba léegi kenn du joti ci 20. Képp ku gis daal APR yi ñii nekk APR doo xemmem pour jege président de la République. Waaye dama bëgg nag ñoom ñu toog xam ne Macky Sall en bi mu jàppal askanu Touba la leen jàppal ñoom ci seen bopp. Ousmane Sonko day liggéey pour ñun. Sénégal ak Macky Sall ak Ousmane Sonko, man ni ma koy liire dafay mel ni Sénégal ak France ñooy xëccoo. Man gis-gis boobu laa am. Ousmane Sonko mu sell mi, Alaaji Macky Sall, dégg nga, man gis-gis boobu laa am. Kon daal maa ngi yee ndaw ñëpp, bu kenn am calcul bëgg naa lii, nañ bëgg rek Sénégal. Te it ku ñëw Pastef it, yaakaar naa di xool ay poste soog yooyu, foog naa doo ko gis, parce que jëmmi la fa nekk méngoowul ak ñëw di wax ay intérêt yooyu. Man foo xam ne koo xam ne tey xoolal différence bi Ousmane Sonko ak Macky Sall am. Macky Sall bu àndee ak yow da lay jox xaalis, soo jaayee yàmbaa duñ la jàpp, soo sàccee duñ la jàpp, te koo joteel yaa ko tooñ. Yaa ngi dégg? Xoolal Ousmane Sonko, boo àndee ak moom da ngay génn sa alal di ci def, dina la baylooy tool, dina la mayeloo deret, ba pare nga continuer ànd ak moom. Xoolal ñaari différence yooyu. Loolu moo tax man képp ku ma gis ne yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko rek, nungul naa la la nga nekk, parce que man dama cee gisul dara intérêt. Xam nga bu dee ku mel ni sëñ Assane Mbacké, xeex na ban xam ko. Sëñ Assane Mbacké soxlawul dem APR, soxlawul, bu doon soxlaa dem APR du dem Pastef, parce que sëñ Assane Pastef mënu koo yokk aw tur, man mii Pastef mënumaa yokk aw tur. Mais dañuy dem ko comme dañuy xeex, xeex bi tasaaroo, ñu dem dajale xeex bi rek mu doon benn. Man moom wax dëgg yàlla na ma ku nekk génne ci ay calculu ndomba tànk député ak ay ndomba tànk conseil départemental, déedéet. Man benn objectif laa am: tout sauf Macky. Bu ñu nee tout sauf Macky sax, mën naa dal ci yeneen loxo yoo xam ne lu gën a bon Macky lay doon, waaye tout sauf système bi. Li ñu bëgg daal mooy Ousmane Sonko ñëw fi, parce que li ma koy wax mooy ku war a góorgóorlu la, parce que yéena Sénégalais yi ci niveau boo xam ne sax pour mu jiite leen dina doon problème. Loolu moom maa ngi koy conseillé, lu mu xalaat ba teg ko ci suñ xel yi tax ñu jël ko téye ko suñu fukki loxo, su dikkee na xalaataat lu ko ëpp, xam ne lu ko ëpp mi ngi koy xaar pour mu mën a diriger Sénégalais yi.